Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mi ñu may xéewalu fekke ak xéewalu tal, ni ñu koy faral di waxe. Am na ñu fekke woon bis bii daaw, jamono yi daaw, ca fekke wuñ ko ren. Ñu ngi koy faral di waxe, du seenu yaafus, du seenu ñàkk ñaan, du seenu ñaaw juddu wala ay jëf wala ay jikko, waaye Yàlla la soob mu jël leen. Ca ku nekk ci ñun man cee teewlu léegi ñu mu xamoon. Ñaareel mooy xéewalu tal. Am na ñu fekke bis bi nii, waaye li ñu tal ñoom taluñ ko ak lu leen ko tee tal. Moo tax xéewal yooyu ñoo ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ak yeesal sunu pas-pas, sunu digganteeg cheikhuna wa wasilatuna wa murshidina ila Allah, a Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala jëwriñam ji nga xam ne moo fi nekk, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot gi ñëpp. Di jël nuyoo yeeg ziyaar yëpp di ko teg ci loxol a Cheikh Ahmadul Badawi Ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne moo fi teewal a Cheikh Abdul Fatah mii jëwriñu Cheikh Ahmadul Fadil Mbàkke mii def cant gi, waaye teewal fi a Cheikh Abul Baraka mii jëwriñu a Cheikh Abdul Fatah, ñu yéegal ko ba mu teewal fi Cheikh Ahmadul Muntaqa mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abul Baraka. Di ko ñaanal moom it sëriñ bi, ni ko sëriñ Saalih waxe léegi, Yàlla na yàgg a doxal ay kilifaam seeni yónneen ci yàgg ci am ndam. Loolu mooy Yàlla nañ fi yàgg ñoom ñëpp. Xam naa ni ko sëriñ Saalih waxe, waxtaan wi dañuy bëgg mu gàtt, mu gàtt, ndax ki ñuy waxtaane moom at mu jot mënees naa waxtaan ci moom lu yaatoo yaatu ca du tax ñu jeexal ko, ndax dafa nekkoon ku Yàlla mayoon aw fan, ca fan wa lépp chargé wu fees dell ba noppi riche lool. Xool ko booy foo toll mën ngay jël ci moom looy waxtaane, ndax ay at la ku dund ay at ca lépp riche, waxtaane ko ci ay fan wala ci ay jataay du yomb. Sunu tomb tey nag ñi ngi jël ci shaxsiyat Cheikh Mouhamadul Fadil al ijtimaaiya, mooy ni ko Sëriñ Sall doon junje ca muy lu yaatu, shaxsiya ijtimaaiya bi mu amoon yaatu lool, muy personnalité bi mu amoon ci social, jëmmi Sëriñ Falilu ki mu doonoon ci wàllu social. Loolu nag mënees na cee wax lu yaatu, waaye dañ ciy tënk tuuti rek. Lay jiitu ci tënk bi mooy melokaan yi nekkoon ci moom ba tax mu mënoon a dund ak nit ñi li nit kuy dund ak jaxasoog ak i doomu aadama ca di leen amal njariñ jamono ju nekk, di supporter seeni lor kim ci doonoon. Mbokk yi, ab doomu aadama mënut a dund moom dong. Doomu aadama faaw mu yittewoo moroomi doomu aadamam. Loolu la Borom bi tabaaraka wa taala def. Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabail li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla moo def ni ñu mel, waaye nag jaxasoo gi mënut a ñàkk. Kenn mënut a dund yow dong, faaw nit ki am ñu mu jaxasool. Boo yilifoon la gën a bari ci wàllu am-am, ci wàllu koom-koom, du tee nga yittewoo boo bëggee kër ku la tabaxal, du tee nga yittewoo li nit ñi yittewoo lépp, faaw nga yittewoo ko ca ci doomu aadama rek nga ko mën a jële. Moo tax nit ki faaw mu bàyyi xel ñi muy dundal, Nu daraja mën a toll, ak nu wàccuwaay mën a toll, ak nu juddoo mën a toll, nu xam-xama mën a toll, nu alal la mën a toll. Cheikh Mamadou Fadel nag foofu la nekkoon digganteem ak mboolem doomu aadama yi nga xam ne ñoo doon dundal ñëpp. Nit ki ngir mu dund ci wàllu social daf koy tàmbalee ci ñoñ boppam, ci ñoñ boppam. Doomu aadama ñi mu njëkk am ci ñi muy jaxasool mooy ay waajur. Bu ay waajur jàllee, njaboot gi muy jaxasool muy ab fameem, ñi mu bokkal ay waajur, njabootu boppam, ay xaritam, ay dëkkandoom, muy màgg ba fu mu mën a àgg mu àgg fa. Sëriñ Fallu nag radiyallahu anhu, dund googu nga xam ne nit moom la war a dund buy jaxasoo ak nit, tàmbalee ko ci ay waajur, jox leen wàccuwaay bi mu leen war a jox, jox leen cër bi mu leen war a jox, jox leen warma ji mu leen war a jox, di daw di topp seeni ndigal ca fasut yéene ñu koy gis li ñu koy tere. Noonu la doon dunde ak Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ak soxna Hawa Bousso, noonu la doon dunde ak ñoom. Li borom bi tabaraka wa taala wax ci alquranul karim ci li war ci nit ki ci digganteem ak ay waajuram, Cheikh Abdul Fadal radiyallahu anhu noonu la doon dunde moom ci digganteem ak kon ay waajuram, muy jox leen cër, jox leen wàcc waay ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, ndax ñoom ñooy ñi jiitu ci nit, ci ku doomu aadamay wormaal, ci ku doomu aadamay jox cër, ci ku doomu aadamay jox wàcc waay. Borom bi tabaraka wa taala wax ko ci ay anam: wa'budullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ni ngeen jaamu Yàlla, bu leen ko bokkaale ak dara. Lam ca teg kon ñor na ko, muy ay waajur na ngeen rafetal jëm ci ñoom. Kon li ñuy wax al ihsaan bil walidayni, Cheikh Mouhamadoul Fadil radiyallahu anhu moom defoon na ko ba mat sëkk. Beneen anam wax ko ci: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Lépp jëm ci rek rafetal ay waay diggante nit ak waajur. Ni mu fonke woon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ni mu ko joxe woon cër, ni mu ko doon wormaale, ni mu ko wege woon, jéggi woon na dayoo. Bañ na ko ba daanaka daawul faral di tudd tur wi, ku baax ki, sëriñ bu mag bi, borom barak bi, ku tedd ki. Ñaare tur yooyu rek la ko daan jox, waaye tudd tur wi noonu rek yombewul woon noonu ci moom. Kon cër boobu mu joxoon ay waajuram, dunduk social foofu lay tàmbalee. Li say waajur di yittewoo, ngay daw loo ca man di leen ko jox, di leen fajal seeni xaajo, di topp seeni ndigal, nekk seen ron, di leen dawal. Loolu képp koo xam ne yaa ngi ne soppe Sëriñ Falilu nga, ak lu la jokkooleeg Sëriñ Falilu ci anamuk jokkoo gum doon, war nga caa bàyyi xel bu wér a wér a wér. Doomu aadama wurta boo fonkut say waajur, képp koo fonk keneen kum mën a doon yàq nga ko. Boo wormaal say waajur, képp koo wormaal keneen kum mën a doon yàq nga ko. Li jiitu ci nit ki, ku muy wormaal, ku muy jox ab cër, ku muy daw di dab bànneexam, moo di ay waajuram. Moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ku mas a ñëw ci moom, boo jébbalu, da lay laaj ndax say waajur ñu ngi dund. Boo ne ko waaw, mu ne la kon da ngay takkoo, da ngay ziyaara di delluwaat ca kër ga, waaye du nangu nga féete fi. Ndax lan? Ngir bëgg nga toppatoo waajur ya, nga jox cër waajur ya. Kon képp ku mu doon ci ñun war naa roy Cheikh Ahmadul Fadal bu baax a baax a baax ci ni mu wormaale woon, ni mu wege woon, ni mu doon dawee ci ndigal ay waajuram, ni mu doon dabe seen bànneex, ni mu leen doon fajale seeni aaju ci lépp lu ñuy tewoo. Li ko tege mooy ni nga ko waxee, ay mbokk noonu la ca meloon. Képp ku mu bokkaloon doon na dox diggante bi war sa diggante ak moom. Moo xam képp ku mu jaxasooloon, ma tënk ko ndax waxtu yi, ndax bu ñu koy détaillé par benn xëy na mën naa yàgg. Waaye ñi jaxasooloon ñëpp, vie sociale bi doxoon seen diggante daf ko daan dox. Sëriñ Fallu da daan dem di tuddi doom, Sëriñ Fallu daan dem ci ay dëj di jaale ji, daan julleeku faatu, daan takk ay sëy. Lim doon jaxasoo ak nit ci wàll woowu, da ko daan defee ni ko doomu aadama yi doon defee, da ko doon defee ni ko doomu aadama yi doon defee. Loolu kon kum doon ci ñu nit war a bàyyi xel ne lu daraja kawe kawe, lu mu rëy rëy rëy, weesu wut loolu, doo ko weesu sa digganteeg doomu aadama yi. Den dund ak mbokk ci digganteem ak mbokkam ni mu ko daan defee, ni ñu koy faral di waxee, mooy di kale ay doomi nijaayam, di kale ay doomi baayam, doomi bàjjanam, di kale ñi mu war a kale. Loolu moom mooy ngir société bi dox, lëkkaloo gi war a am, jaxasoo gi war a am, ku nekk li nga war a yëg sa diggante ak sa moroom da nga ko yëg. Kon noonu la daan dunde, daan taxawit ci aajoy nit ñi.
Taxaw ci aajo nit ñi nag day am, daa am lu mu amoon, daa am ay qualité yu nekkoon ci moom yoo xam ne moo taxoon mu jéggi woon ci dayoo. La ca jiitu woon bokk na ci, mbokk yi, Cheikh Ahmadul Fadal radiyallahu anhu, li ñuy wax al istimaa al faal, mooy nit kuy déglu ca déglu bi am njariñ. Aajo ju nit war a masa indi ci moom, lu aajo ju rëy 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 rëy, dana la may temps nga wax ba sa aajo sotti. Lu aajo ji ndaw ndaw ci nit ñi, wala luñ ko xeeb-xeeb, Sëriñ Fallu dana la jox yitte, joxal la sa bopp yitte boppam, ba nga xam ne li ngay wax ñor na ko ci ak déglu. Ndax loolu moo ci jiitu. Nit kiy ñëw, bala ngaa mën a faj aajoom, da ngay xam ni mu aajowoo. Ca bokk na ca ni mu daan accueillir nit ki, maanaam saa boo ko masaan jub moom Sëriñ Falilu, ba mu siggi xool la ca xar kanam bu belli ba, mooy tax nga ñemee wax li ngay wax. Ndax nit mën naa am aajo ci nit, jub ko mu siggi xool ko, seen bët ñeent dong, mu dootu ñemee wax li muy wax. Wala mu xool xar kanam bi képp, mu def ko noo xam ne dootu ñemee wax li muy wax. Loolu day am. Da nga gis ku ñëw ci aajo, aajo woo nit, dox ngir aajo sangam, wallahi ñëw ba agsi, ñëw na dama doon nuyoo rek, dama fee jàddoon di siyaara rek, fekk déedéet, aajo ko taxoon a ñëw, waaye xar kanam bi mu gis ak ni ko dalale ñi mu dox aajo. Sëriñ Fall nag loolu nekkul woon ci moom. Moom boo ko séenee rek, xar kanam bu belli lay am, kum mën a doon. Mu yemale woon ko nag ci kum xam ak kum xamul, kum jaxasoo la kum jaxasoolul, ku ko sopp ak ku ko noonu ba feeñal ko. Loolu leneen la nag, loolu leneen la, mooy ndimbalam, teraangaam ak dalalam ak yaatalam ko, daw ci xàmmee ku ko sopp ak ku ko noonu ba feeñal ko. Xam nga noonu mën naa nekk nga naan noonu na ko, noonuwu ko, waaye nit da daan noonu sëriñ bi ba fësal ko, te na muy séqee moom ci teraanga, da nga naan sax kii lu loolu nu mën a demee. Dañuy wax ne am na góor gu ko masa wax ne ko, kuñ xam, koo xam ne àggoon na ci doy na waar ci jëflante yu tegaloo yu juunu yu mu doon jëflante Sëñ Fallu. Bis mu ne ko nag: xanaa Mbàkke, maanaam sa baatin bi ñuy wax daal, xanaa man da nga maa mënul dara, xanaa da nga maa mënulul dara, ndax li ma lay def lépp daal ci ca day mel ni que daal mënoo fexe ba xanaa boo mënuloon dara daal alak nga ma bu yàgg. Sëñ Fall na ko: taxal ma yee la nag. Dafa am jamono yoo xam ne ku baax ki Sëriñ Tuubaa fi mu doon jaar, bunt bi mu doon jaar di dem ci jàkka ja, bunt bi dafa dëgër, ubbi geeg ubbi gi dafa dëgëroon. Ñu woo, ñu ne la yow mii mën nga ci dara, ñu woo la nga ñëw, nga defar bunt bi ba sëñ bi ubbi ko ñetti yoon, ne hakada nii laa ko bëggee woon. Keroog ba nga defee bëggu Sëriñ Tuubaa nga man noppee mën a def lu may naqari man. Loolu beneen dimension la bokk, beneen mbir la mu kawe. Mooy nit dana jëflanteeg nit waraa fi kulli xalqin xaq man xalaqa. Loolu sëñ bi, loolu ñu ci àgg bariwut de. Maanaam nga xam ne da ngay sa bët day romb nit ki dem ci Yàlla ma ko bind. Nga xam ne yow loo jëflanteeg nit ki da nga fas yéene mu rafet, da nga fas yéene mu baax, da nga fas yéene mu yiw, ndax Yàlla mi ko bind ngay sóoraale, moom ngay bàyyi xel. Loolu nag képp ku fa àgg ci ab wàccuwaay nit ñi am ko noonu, mënut a ñàkk mu mel noonu. Moo tax kon bu ma sa indi aajo, ni mu lay dalale ci sa aajo ak ni mu lay dégloo ci sa aajo. Waaye yëmut ci dalal ak déglu, ndax dalal nit ki déglu ko ba noppi ne ko mënuma ci dara it du solution. Sëñ Fallu daw def noonu. Aajoy nit daana ko jaral leb. Sëñ Fallu, aajoy nit daana ko jaral ñu wër kër gépp, bu fi lim yitte woo nekkul mu dem lebi ko. Wallahi, aajoy nit daana ko jaral ñu wër li kii aajo woo, mu wër ko kër gépp, bu ko gisul, bu amul ci kër gi, ñu dem lijjanti ci ko lebi ko, mu nekk bor bu gàll ci moom. Waaye lim daan wax mooy da daawut fas yéene nit ñëw ci moom ngir aajo dem ak loxoy neen, dem ak loxoy neen. Kon faj aajo nit ki, yëg aajo nit ki ba noppi faj ko, daana ci taxaw ci bépp anami aajo, bépp anam aajo nag mu doon. Am na ko xam ne aajoom mooy koom-koom lu mu fi jëlee, moo xam alal la ci wàllu xaalis, wala ci wàllu ak jur, wala ci wàllu ab dund, wala ci lu mu doon. Sëñ Fall daraan taxaw ci yooye ngir mu saafarawu, ngir mu faju. Waaye nit ki mën naa ñëwit ngir njàqare, yoreel nit bor bañ nar koo tëj, wala am jafe-jafe ci wàllu yoon ba jàpp ne tëj a des, mu am kàddoom, am darajaam, faj ko, saafaral ko kooku. Maanaam kon mooy li société bi dund, njàqare rek, jafe-jafe bu nit mas a ñëw ci moom, jàpp na ne waroo delluwaat yóbbuwaat njàqare li.
Loolu tax yi yenn ci ñuy nettali, ndax am na, ndax wér na wala wér du, waaye yu bari siiw na ci ku àgg sax ci yor lu ñuy tere, daw làqutu ci moom, maanaam tudd ne moo ko moom, mu nangu koo moom. Ngir lan? Ngir yow nga bañ a loru, ngir yow nga bañ a loru. Loolu nag da ko mat a royee. Sama waajur Sëriñ Cheikh ne Ndiaye rahmatullahi alayhi daana wax ne ma: "Alxaaji, ku la xëy si, xëy si wula da laa fanaanoo. Ku la xëy si, xëy si wula da laa fanaanoo." Day tëdd ba guddi, mu ne sama ordonnance bi, xelam dem ci yow, mu ne bu ma xëyee dem ci Alaaji Njaay Cheikh ni. Nee na day daal di tëdd nelaw, denc ordonnance am. Nee na bu xëyee, balaa buy ñëw ci yow, dana la ñaanal ñett: Yàlla na la fa fekk, Yàlla na fekk nga tal ko, Yàlla na fekk nga am loo ko jox. Nee na ñett yi moom, ndax xam na ne bu ci amul rek aajam du faju. Nee na koo xam nag ñaanal na la ñett yi ba ñëw nag, waroo koo delloo loxoy neen. Kon loolu di ak dundam moom Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu. Bokk na ci mbokk yi li taxoon mu mën a jëflanteeg nit ñi mooy taatuf, maanaam ak ñeewant gu am ci ñoom, ñeewant, yërëm doomu aadama yi. Doomu aadama bu nekk ci njàqare, nekk ci fitna, nekk ci jaaxle, di sa moroomum jullit, boo yëgut ci sa xol li ko dal, li Sëñ Saliou doon wax léegi, xéewalu borom bi mu fi tuur jamono jii, mu fekk ay nit ci seen kër, am na ñoo xam ne seenu dund la jël, dund ba lépp, ñi mu yàqal leen seen dëkkuwaay, ñi mu yàqal leen ñu bari. Loolu yow boo koy seetaan ci ab vidéo ca yëgoo ci sa xol mettit wi, dëgg-dëgg la war a nekk ci yow nekkul ci yow. Maanaam li nga war a yëg sa diggante ak sa bokkum jullit, dañuy wax ne la su nekkee ci njàqare wala ci fitna, jëli naa nga yéene ko moom, leneen la moom, loolu moom leneen la, wala iyaazu billaah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye nga ñàkk a yëg, nga ñàkk koo naqarul ba mel ne yow la dal, jàngoroom gi sa xol joo war a faj. Moo tax Cheikh Mouhamadou Fadal li nekkoon ci moom mooy dafa ñeewantu woon doomu aadama yi, da leen a yërëmoon, da leen a yërëmoon. Moo tax bu masaan yëg ci yow lenn lu mën a doon ci xeeti fitna, moo xam wéradi la, moo xam aajo joo am, moo xam ab bor, moo xam, moo xam, moo xam, xol bi li nekk ci moom ci ñeewant mooy yëngutu, moo tax muy intervenir ci sa ci yow ci anam gépp nag. Maanaam am na yum daan, da daan toog fii, daan toog dégg ñu ne diw toolam a ngi bëgg a booy, kenn ci mbokk yi, diw toolam a ngi bëgg a booy, mu dégg ko ci noppam, jàpp ne toolam ay bëgg a booy moom, mu yebal ay dongaam ñu dem laxasu ba tool ya set, ñu doog a ñëw. Nga bokk ci tarixa bi ak nga ñàkk bokk ci tarixa bi, def na ko, def na ko, defal na ko ku ne, defal na ko ku ne. Daana dem ci kër nit, ñëw fekk ay néegam ràpp, ay néegam ràpp. Sëñ Cheikh May rahmatullahi alayhi, sëñ Cheikh May moom nett li ci boppam, ma fekk ko ziyaare ko, mu ne ma: "Fii ma nekk, néeg bii sa ba, maanaam fii sëñ Fallilu yabal na fi sa baay mu takkal ma fi am néeg." Maanaam daana romb kër, néeg ya ràpp, wala mu siyaare ji nit, néeg ya ràpp, mu yebal ay dongaam ñu dem wuti xat, wuti la ca war lépp, ñëw fetañel ko, defar ko néeg ba mu mel na war a mel. Defal na ko ay nit ci ay tabax. Mbokk yi, loolu mooy yëg-yëg, mooy jàpp ne yow maanaam nit ku nit wërta dund ak woñse wala fitna ca nga ne fi. Xam nga kooku du romb kenn di reetaan, di ko reetaan ci kër gu ràpp, wala mu ko reetaan ci nangam, déedéet, mu ci àdduna. Moom daawul def noonu. Moo tax may faral di wax ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi tudd di ko tudd, moo xam ci njaboot nga, njaboot la wala ci pas-pas la, war nga koo jéem a roy ci loolu, war nga koo jéem a roy ci loolu. Dama koy faral di wax, jëlel naa ku ñëw ci ku am aajo, ñëw ba ci yow mu ne damaa yitte woon nangam ak nangam, loolu dama ko jëlee. Waaye même sax am na yeneen xeeti ndimbal, mbokk yi. Damay faral di wax ne autoroute bi Dakar ba fi duggee, danga gis xale bu góor li mu ŋàbb ci loxoom lépp mutul 2000, muy daw topp la. Boo ko mënee jënd, am nga loo ko mën a jëndee, donte da nga koy jënd may ko, bu ndimbal la, mbokk yi, ndimbal la, ndimbal la, donte da nga koy jënd maye ko. Damay faral di wax sama waa kër ñi ñuy wax arnaqueur yi, ñi arnaqué nit ñi. Léeg-léeg nit daf may woo ne man damaa paan barab sàngam, nangam ak nangam, wax ba bàyyi, ma yónnee ko dara, doog ko woo téléphone. Dama naan sama waa kër, man du ceegi ne xam naa ne daf may arnaqué, xam naa ko, waaye sama problème du li may arnaqué, mais yitte jëm am Ba tax mu toog di arnaqué tâtonner ba fat Yàlla tombe ko sama numéro, maanaam war na maa jéem a jël dara jox man. Loolu la jàpp. Boo noppee rek doo ko wax ne ko boo yittee wootee sa mbokkum jullit, woo ko wax ko dëgg. Ñu baree baree bare dañ ci def ñoo xam ne dañuy mujj di continuer jaxasoo yow ci saa bu ñu amee yitte man la koo wax ca la lay tëj doon. Waaye ku ñëw ci yow, Sëriñ Fallu noonu la meloon, maanaam nit ki ñëw ci yow diis la aajo, diis la yitte, dalaa ubbil buntub jaamu Yàlla, dalaa ubbil buntub jaamu Yàlla. Bul ko ubaat mukk. Bu ku ñëw, bu kenn ñëwut yow sàkku ndimbal wala am aajo, fan ngay jàppalee ko am aajo, mbokk yi? Kon ki ñëw ci yow daf laa diis, daf laa ubbil buntub yiw. Sëriñ Fallu loolu daan yëg ci diggante mag mboolem ñi nga xam ne mooy nit ñi. Léegi tege ci li ko taxoon mu man koo mooy li ñuy wax asaqa, muy ak tab bu ne woon ci moom, ak tab. Seytaane moom li Yàlla wax dafa leer, ya'idukumul faqr la wax, maanaam saa booy bëgg a joxe mu ne la da ngay ñàkk de, bul ko joxe sa 5000 bi denc ko nag, déedéet. Dégg naa waxkat yi di wax naan joxe xeexayam, dégg naa gars yi di waxkat yi di ko wax naan jàmbaare koy def, joxe xeex, naan jàmbaare koy def, ko ragal du ko def. Wax ne dëgg de, li sëñ Sall doon wax léegi, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj. Sëñ Fall ab recevoir am xàmmeewut ñiy joxe ñiy laaj, xàmmeewu leen. Danaan wax ne boo toogee ci barab, ku ñëw nuyu la bàyyi sa loxo dara, ku la nuyu ci bàyyiwut sa loxo dara, buy dem war ngaa teg ci loxoom dara. Bu dee ku ñëw rek nuyu la teg sa loxo dara, nee na bu nit ñëwee nuyu la tegut sa loxo dara, buy dem war ngaa teg ci loxoom dara, war nga xam ne amut, bu amoon nit ñi joxee lay joxe. Kon yitte woon na ko. Loolu mooy yëg-yëg bi amoon ci moom diggante Cheikh Amadou Fadal, ci muy tab bu rëy. Kon ba muy joxe di joxe lu am njariñ, ku laaj mu jox la nga giijal, maanaam daawul joxe lu ndaw. Dañuy wax ne daana wax ne ab joxe fi mu jógee bu fa wàññiwul dara, fa mu jëm du fa jariñ dara. Fi mu jógee bu fa wàññiwul dara, fa mu jëm du fa jariñ dara. Mbokk yi, ndax ñi ngi koy roy ci loolu? Ndax ñi ngi koy roy ci loolu? Bu ñu ñëwoon fii léegi ci baas bi, talal ab ordonnance, talal ab ordonnance di sàkku ndimbal, nii waana ñu mu dagalay kayit. Ñi ëpp ci ñun li ñuy def mooy boo lambee sa poos daji 10 000, lamb sa poos daji 5000, da nga naan ko jéggal ma, damaa yorut weccet. Te kii di laaj soxlawut weccet de. Yow mi joxe kayit yi moo gën ci yow joxe weccet. Waaye ñun jàpp nañ ne xeeti sàkku ndimbal weccet a ci jaadu, weccet moo tax jéggal ma, baal ma, damaa yorut weccet ngay dégg. Du noonu de, mbokk yi. Nañ roy Cheikh Fadal ci ku laaj mu jox la nga giijal, jox la nga giijal, jox la lu bari. Nañ ci jéem a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ne kon loolu lu ko mat a roye la. Bokk na ci mbokk yi nga xam ne mat naa roy Cheikh Fadal yi nekkoon ci moom, mooy wàcce boppam, wàcce boppam ba way ñàkk yi mën a am accès ci moom. Sëriñ Falilu ni mu nekk woon xalif général des mourides, doomi Cheikhul Khadim, wilaaya gu réy ga, cër yi amoon, dama koy faral di wax lu bari, bu ko incarné woon ñu bari du jot ci moom. Waaye wàcce boppam moo waroon tax nga dégg ma li ngay dégg ci moom yépp yu baree bari yu wér la ci kaf yi, kaf ak pël ya, ba mu nee pël ba nangam, ba mu nee séeréer ba nangam, ba mu làkkanteeg nangam, tooñanteeg nangam, mooy dafa wàcce woon boppam, moo ko waraloon. Bu incarné woon ki mu doon rek, ñu bari duñ jot ci moom. Loolu it képp ku bëgg a jariñ nit ñi, ku Yàlla may ab cër daraja, war ngaa bàyyi xel loolu baax a baax, war ngaa bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, ci xam ne yaa war a wàcc ngir jàppale nit ñi, yaa war a wàcce sa bopp ngir jàppale nit ñi. Loolu kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, day mel ni kii waxtu wi mi ngi cate leen rek la ñuy jeexale ci wet googu, mooy yëg-yëg bii ñuy wax ak jikko yi ñuy wax du tagg Sëñ Fallu moo tax, du loolu de, du tagg Sëñ Fallu moo tax, Jëriñu ko dara li ñuy wax, waaye li muy war a jariñ mooy ñun, maanaam bu ñu waxtaanee Sëñ Fallu ba noppi nag, dal ne ñun nag léegi, waaw, dal ne ñun nag léegi bu ñu waxtaanee Sëñ Fallu ba noppi léegi, laaj suñu bopp nag, xool, jël ko def ko ab seetu, xool ba xam nag ñoo ngi ci jéem dara wala déet. Waaye du pour ñu yéem ko, du pour ñu naw ko, du pour ñu tagg ko, du pour ñu jay ko, mu ne yooyu yëpp ay waxin la. Waaye lim doon dëgg-dëgg moom mooy ñun nuñ koy jariñoo, ndax moom kam doon doon na ko ba noppi, cër yéeme am am na ko ba noppi. Kon waxtaane gi loolu lay jariñ, jegeel ko ba ñu mën cee jéem a roy. Kum doon nag ci ñun ne fexe ba ci jël dara di yóbbaale, ñu ci góorgóorlu baax a baax, ndax ak cofeel loolu lay jariñ. Te ñun ñëpp li ñu kenn kum doon ci ñun rek da ngay wane ne kenn gën laa bëgg Sëñ Fallu. Kum doon loolu nga incarné. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ki nga bëgg da nga koy jéem a roy, di ko jéem a toppandoo, di ko jéem a nuru nurulu, baax na ci loolu. Kon Yàlla Yàlla bool defal tawfiq, Yàlla nañ ko fekke waat na ngeen si déwén. Day mel ne kii ma des naa yemale foofu waxtaan wi, ndax li ñu waxoon ci tàmbali bi rek, koo xam ne bu ñu fi doon waxtaan fii ba suba ci moom duñ ko jeexal. Kon lu dul doy moom loo ci am man koo doyloo. Ñoo ngi ñaan borom bi defal ñu tawfiq, ñu fekke waat ko déwén. Di ndokkeel Cheikh Amadou Fadal ci jataay bu am solo bii ak mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo ko wuy si, mbokki dëkkandoo yi, mbokki taalibe yépp. Di ñaan Yàlla lépp lu ci seenu ci aw yu Yàlla ci Yàlla defal lu kawe njot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.